Seen génnu kaso daf ñuy dugal forcément ci débat wu loi d'amnistie. C'est vrai que nag moment bi ñu ko doon voté, Aïssata Tall Sall, su ma jëmul, moo nekkoon garde des Sceaux. Pastef dañu buddee woon sax laa mën a wax. Ba maa ngi gis sànq ci benn texte Birame Souleye di dal ci kaw Thierno Youm, dañ ko ba ñuy def une minute de silence pour la mémoire ñi nga xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan. Yow sax nangoo woon jóg finalement. Tellement que ouais, les martyrs plutôt, nangoo woon jóg dal ci kawam carrément. Ñi ni dañu négocier mbir mi avant sax ñu koy abrogé ak yooyu. Ban gis-gis nga ci am ci diggante boobu ak semaine yooyu, jaabante bi, détails yi si amoon ci la loi d'amnistie?
Waaw, pour man, la position de Pastef, ça a toujours été très clair. Du début à la fin jusqu'à présent. Li ci seen position ba léegi varié wul. Parce que bi ñu nee loi d'amnistie, le président Ousmane Sonko bi mu génnee kaso leeral na. Parce que ñu ngi doon wax ne ay protocole de Cap Manuel, affaire yooyu. Li ñu fa jot a waxtaanee leeral na ko. Wax na ne proposé nañ ko loi d'amnistie. Mu ne leen abandonné leen charge moo gën a gaaw. Jarul loi d'amnistie. Comme que dem ngeen ba jàpp ne li ngeen defoon du dëgg du yoon. Abandonné leen charge yi, xale yi ñibbi seen kër. Ñoom ñu ngoy seen loi ne dañuy def amnistie par force. Président Ousmane ne ah kon baax na. Parce que quoi qu'on puisse dire, kaso ku fa nekk, li ngay ñaan mooy génn. Saa soo jullee waxtu boo sëlamalee, ñaan yi ngeen njëkk a ñaan Yàlla moom jël la fi mu nekk, teggal la nattu bi. Ñun loolu la ñu ñaan Yàlla. Ñoom nag, comme que ñoo yoroon nguur gi, yoroon justice, yoroon assemblée, ni ñu ko bëggoon jaarale, ñun mënuñu si dara. Buñ ne amnistie dañuy def pour libérer, mënuñu si dara. Li ñu mënoon mooy amnistie bi na bañ a couvrir li nga xam ne Sénégal moo dem ratifier ay convention internationale muy contre la torture ak ay crimes de sang. Loolu amnistie mënu ko couvrir. Moo tax bu ñu ñëwee assemblée di ko voté, suñu député, ils ont été très clairs. Wax nañ leen carrément que loi d'amnistie bi mënul couvrir crime de sang, mënul couvrir torture. Te ça existe bel et bien ci événement de 2021 à 2024. Am na fi ay crime de sang, ñëpp teg seen bët. Amoon na fi ay torture yoo xam ne nous on l'a subi. Ñu leen loolu bu génnee, amuñu problème ak loi bi, mais bu fekkee loi da ko war a couvrir, ñun duñ ko voté. Kon pour man, Pastef fi mu nekkoon jógu fa. Bi gars yi insisté, parce que ñoom ñoo doon majorité à l'époque. Lu ñu bëggoon jàll dañ koy jàllale. Et que boo leen rappelé, les députés Pastef avaient voté contre loi bi carrément. Te ndigal bi mu ngi jógoon ci le président Ousmane Sonko. Parce que loolu la joxoon ndigal député yi fa nekkoon. Ils étaient environ une vingtaine de députés. Mënuñu contrer dara, mais fësal nañ seen position bu mu leer. Ñu leen ciy remercier. Parce que malgré dañ fa nekkoon en sous-nombre, mais ñëpp ñu ngi doon sentir. Député wu Pastef quatrième législature bi, man damay wax gàcce ngaalaam. Li taxoon ñu faloon leen, taxawaay bi waroon am nañ ko fa. Ñu voté contre. N'empêche, loi bi jàll na parce que ñu ñoom seen majorité. Bi ñu génnee dégg nañ leen le président bi mu wax leer na. Sortie bi mu ne mooy
ko Azalaay bi.
Waaw. Li mu ci waxoon leer na. Dinañ leeral mbir yi. Xale yi ñi ñu rey dinañ ko leeral. Ni ñu fi torture dinañ ko leeral. Loolu la waxoon. Loolu moo doon diggéen envers le peuple sénégalais. Bi ñu ñëwee ba at bi tey ñu am majorité à l'Assemblée nationale, mën a xoolaat loi bi, interprétation bi ci kii bi am. Bi ci l'honorable député Amadou Ba wax mooy position Pastef dès le début. Kon Pastef ñu ngi toujours suñu logique. Am na si waaw, d'accord nañ. Waaye lii crime de sang, lii torture, kenn du ko baale.
Kenn du ko baale.
Dañ koy leer mu leer nañ. Li beneen suite bi mu jël ko si. Ñuy wax abrogation totale. Ma ne gis nga ñu koy wax yëpp dañu daa fekk dañu bokkul ci problème bi rek. Parce que ñu bëri ay manipulation politique moo ci jublu. Ñoom bi problème bi di am dañ taxoon courage la bari seen yoon nekku si. Comme tey bu ñu jógee di agité wu naan ay abrogation totale, c'est parce que dañ ci bëgg gain politique. Wala ñu am ci yaakaar.
Ah mais dañu bëgg lépp leer rek.
Non, waaw, moom laa lay wax.
De part et d'autre en fait.
Waaw, moom laa lay wax ni.
Parce que même ñu ñàkk seen bakkan aussi, am na ñoo xamante ni voilà, mënuñu leen considérer que ni maanaam ñi ñu rey, am na ñoo xam mënuñu jàpp ni forcément ñi Pastef la ñu dox, parce que am na ñoo xam dañu nekk ay nit yu neutre, bokkuñu fenn, ñu rey leen. Ñooñu ñi leen rey, bu fekkee dafa bokk si waa Pastef, war nañ ko leeral aussi.
Xam nga li ma wax leer na. Nee naa la crime de sang yi mooy ñi ñu rey ak ñi ñu torturé. Am na si du ko couvrir. Su fekkee justice rek lañ bëgg, loolu lañ war a leeral. Te loolu moo waral loi d'interprétation bi bu Amadou Ba, l'honorable député Amadou Ba dugal. Loolu c'est clair, c'est net, c'est limpide.
D'accord.
Mais dama ne la ñi agité di wax ay abrogation totale, seen yoon dafa newul ci mbir bi. Te bu ñu gore woon tuuti duñ ci wax. Parce que dem bi mbir mi di xew dañ toogoon neutre. Jaale wuñu kenn, ndokkale wuñu kenn, jéemuñu ci woon dara. Léegi boo gisee dañu ko def mooy li ñu naan xaw ma kii bañoon dem bu nangoo tey rek ay pexe mu jubul. Ñoom ñu ngi ciy am gis-gis politique. Moo tax dama ne certains politiciens sénégalais dañu baax.
Parce que mënoo gis malheuru jàmbur nga koy utiliser pour ci am ci ay gains politique, mais c'est peine perdue. Sëgëm ñun bi ñuy nekk à l'opposition di ñëw doole sax, ñun ñoo nekkoon seen kaw. Comme tey mënuñ dem ba détenir tous les pouvoirs, ñoom ñu foog ne mën nañ jaxase xelu Sénégalais yi ba perturber kii bi. Ni mu war a demee lay demee, te ñun ñoo leen gën a juste, ñun ñoo leen gën a bëgg justice. Ñi ñu rey, suñu nit lañ. Man, on a tué des frères devant moi.
Est-ce que ñëpp rek seen nit lañu?
La majeure partie. Bu ñëpp newul suñuy nit.
Ay Sénégalais.
Ñi ñu rey ñëpp, ñun ñoo leen doon masawu, ñun ñoo leen dem seen dëj yi, ñun ñoo leen doon jaale, ñun ñoo leen doon jàppale.
Ay Sénégalais.
Ñi ñi gaañ, ñi ñu torturé gaañ leen, ñun ñoo leen doon jël en charge. C'est gis nga événement wu mars 2021 kii, bu amee benn, bu amee victime bu ku ñu mën a andi ne kii victime la, parce que parti Pastef la, parce que ñun ñoo nekkoon cible bi, ñun lañ doon buntu xatal, ñun lañ doon xool jiin la sax ñu jël la tëj ci kaso bi. Nga bi problème rek la mën a juraat. Puy mi ngi ko wax léegi léegi, kaso dafa fees. Et séance nga jëlaat yeneen 2000 dossiers dolli ko ci dossier. Yaa ngi wax problème de magistrat, c'est une réalité bi fi nekk. Ñëpp xam nañ ne effet entonnoir moo am diggante police bi ak magistrature bi. Boo defee 100 policiers bu nekk, benn magistrat moo am. Bu 100 policiers dafa seen liggéey jàpp indi, benn magistrat mën na juger 100 dossiers? Mënul nekk. Mooy effet entonnoir bi moo tax kaso yi fees.
D'accord, dinañ si ñëwaat léegi, dinañ si ñëwaat parce que foofu duñ fa gaaw jóge tuuti. Alors Ibrahima, naka nga gisee? Bon, c'est vrai que moment boobu Sonko ba mu génnee hôtel Azalaï waxoon na waxtaan am na. Gis nga bay naa ici lu mu expliqué ci par rapport ak ñi nga xamante ne mooy groupe parlementaire bu Pastef, lu ñu bañoon abrogation loi d'amnistie bi. Ndax nga gisee contexte boobu noonu balaa ñuy ñëw ci abrogation de façon partielle bi nga xamante ni honorable député Amadou Ba numéro 2 mu ngi koy demandé?
Xam nga, boo xoolee amnistie bi, li ci làqu su dafa bari. Président Macky Sall, bi mu demee ba dernier moment, gisoon na ne tissu social de paix bi Sénégal yàqu na. Yàllaa ci def sutura, def ci ndox mu sedd, mais sinon Sénégal da doon dugg ci guuta goo xam ne bu nekkoon beneen dëkk, kon fii ñu toog duñ fi toog di ko waxtaane tey. Soo jëlee exemple au Rwanda, lu jëm ci Tutsi ak Hutu, télé, micro, rajo moo andi coowu Rwanda. Kenn wax ba mu waxee avion président bi décollé, ñu dóor ko kii mu daanu. Ci la Tutsi ak Hutu yi jóg. Ku ne xam na ne génocide bi am Rwanda, génocide gënu koo rëy, la fa faat ci ay bakkante, ay frères ñoo doon reyante seen biir, ay cousin cousine. Boo demee Afrique du Sud, bu ñu fàttalikoo 26 ans de prison la Nelson Mandela def ci kaso bi, nekk ci affaire apartheid ak Pieter Botha. Bi ñu ko libéré, mu dajale leen ñoom ñëpp, waxtaan ak ñoom, ne leen dama bëggoon man jéggal naa ñëpp, baal naa ñëpp, nañu dajaloo doon benn pour xool lu ñuy defaraatee Afrique du Sud mu décollé. Paul Kagame bi mu ñëwee Rwanda, moom it mu dajale ñëpp ne maintenant on oublie tout, gas pax suul, on recommence à zéro, jarul kenn di fàttali. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu demee Medinatul Munawwara ba xare jeex, ba mu am ndam ci diini islam, di ñibbi Makkatul Mukarram, ba mu yegsee Makka, discours ba mu def ñëpp déglu nañ ko. Mu ne leen amul jullit, amul yéefar, amul ceddo, doomi aadama la xarkat naa banne aadama, donte bokkuñu diine, bu fi kenn dugg ci ay fayantoo, parce que fayantoo doxulul dëkk, doxulul àddina. Donc exemple bi ma jël foofu mooy jàmm ak salaam. Moom la ñëpp doon prôné. Président Macky Sall dem na ba gis ne lu mel noonu am na ci réew mi, mun a xaaral ñu xool nu ñuy def ba créer situation bi apaisé pour jàmm ak salaam am, ñu créer amnistie bi. Bi ñu waxee amnistie bi, génne nañ ci ay faits yoo xam ne dañ ne bokku ci. Ñoom ñii d'accord nañ, ñii bañ nañ. Je crois que les députés de Pastef, ba ñuy voté amnistie bi, ñoom voté wuñ ko, dañoo neutre.
Dañu voté contre.
Donc dama ne
Benn moment dañu bu dee salle bi ah.
May ma rek.
Dañu voté contre.